Ñuy seetaan, jégalu waa encore ci retard bi, di la nuyu yow Ngom Taalif, di nuyu Bamba bu baax ak ñi nekk ci régie bi ñu ñuy seetaan.
Waaw, jegeel sa micro ah, waaw.
Waaw, di nuyu tamit Bada, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la ñaanal jàmm. Waaw, ci man côté boobu, Amadou Ba, à chaque fois buy dem ci plateau TFM, di fa demee ci dem boo xam ne anam boo xam ne du fa jëlee lu la neex. Man, pour man, nit ki boo amee li nga doon wax, télé yi mu mën a toog pour wax Amadou Ba bari na. Mais à chaque fois da ngay dem foo xam ne que sa kër noonu la, say noonu nag ku muy sëlëm doo set. Ndax à chaque fois heure bu demee TFM, lii la fay jëlee, dafay mel ne loo xam ne ay rankit la yoo xam ne dañ la koy préparer. Kon dem bi nga xam ne moom la Amadou Ba di def à chaque fois di fa dem TFM, kan lay jàkkaar lool? Badara Gadiaga. Heure boo jàkkaarloog moom, booy wax li nga xam ne mooy xam-xam, mais ay xaste lay jël loo xam ne di ko teg sa der. Est-ce que jotul Amadou Ba bàyyi li nga xam ne mooy TFM nag? Est-ce que jotul nag ndax patriote yi bàyyi TFM nag? Est-ce que jotul képp koo xam ne dangaa bokk Pastef, soo bëggee wax sa soxla, nga dem toog ci kër nit ñi, kër ñi nga xam ne dinañ la bàyyi xel, te loo wax di nga jokkonteeg ay borom bopp yu baax yoo xam ne dañuy waxanteeg yow, jokkalante ay xalaat? Mais kër goo xam ne yow heure boo fa demee, c'est pas la première fois demoon na fa, lii moo fa taxaw, mu mel ne Badara Gadiaga dafa am loo xam ne da koo dencal wala loo xam ne da koy xaare. Parce que lañ doon wax ci ay xam-xam, lañ doon wax, lan moo ci indi ay waxu Ousmane Sonko ba ay waxu dépassé yi loo xam ne am fa? Yow Badara, yow ki ngay waxal, waxal ak moom rek. Amadou Ba ngay waxal, nga jël ay wax yu ñaaw, wax yu bon, yu salte yu ne di ko jël di ko teg ci kaw Ousmane Sonko. Man nag li may wax mooy Amadou Ba, est-ce que warul xool bu baax fi muy teg tànkam? Parce que boo dee dem foo xam ne ay noon lañu yoo xam ne yu làkkatu, ay loo xam ne boo fa demee di wax ci projet bi, dañuy jël ay wax ju bon, wax ju salte di ko teg sa der. Kon Amadou Ba moom moo war a arrêté di dem li nga xam ne mooy TFM, surtout ci plateau boobu nga xam ne plateau jàkkaarloo la. Heure boo fa demee tey, wax ju ñaaw ji day jóg, wax ju salte ji day jóg, jëlewoo fa xam-xam, jëlewoo fa dara. Benn Badara Gadiaga peut-être dañ ko faa teg loo xam ne chaque jour pour boo nitu waa Pastef yi bu ñu ñëwee, wala képp koo xam ne ko ànd ak Ousmane Sonko, boo ñëwee pour mu minimiser la, xas la, wax la ay wax ju bon. Kon bëri na nag tey loo xam ne Amadou Ba su amee lu mu fa mën a wax, mu dem fa ci yeneen plateau yi wax ko. Bu ñëwoon tey fu mel ne Feeling Dakar, dem Sans Limite wala dem feneen ak feneen ci wala yeneen télé yi, ndax Feeling Dakar gi ay ñaata kilifa ñoo fi toog di ñëw te doo fi amee lu la naqari. Mais foo xam ne boo fa demee chaque jour doo fa jëlee dara wax ju neex, parce que dañ doon am na ci sax ci côté bi ñoo xam ne sax dañ doon Pastef Pastef lu nga yaakaar ne dañoo àndoon ak régime bi, mais ànduñoo ak régime bi, boobu seen bopp lañ doon défendre. Tey bi ñu demee ba toll foo xam ne dañoo wane seen bopp ñoom ñëpp, wan fa ñu far, wane fi ñu féete, lii moo waral bëgguñu projet bi tey, bëgguñu projet bi ëllëg. Kon sa kër ay noon lu muy mënta demee, waroo faa dem, waroo faa jaar. Boo amee discours bi muy wax wala lu muy def, mi ngi nii ñu commencé di dagg ay waxam, di ko salfaañe, di jël ay waxam di ko ci di ko tegee wax joo xam ne waxeew ko. Kon nag Amadou Ba mu Pastef, dañ koy ñaan bu baax a baax, su amatee loo xam ne discours bu muy def wala ñu muy waxtaanal, nay waxtaanal ay borom bopp, nay waxtaan ak ay kàngam, dañuy waxtaan ak ñoo xam ne seen bopp yi am na ndox, waaye waxtaan ak ñoo xam ne ay xoorema ala ndiyam la, ay waxu dof lañ lay wax, wax yoo xam ne tey yàqamtiwuñu lu dul waa projet bi ñëw rek ñu xas leen, wax leen ay wax ju ñaaw. Kon man rafetluwuma. Amadou Ba na bàyyi TFM. Képp koo xam ne dangaa bokk Pastef wala nga bokk ci lii, bàyyil TFM, ndax boo fa demee tamit doo fa jëlee lu la neex.
Doo fa jëlee lu
Kon ay xaste nga fay am ak ay wax yu bon, wax yu ñaaw yoo xam ne teg ko ci kawam. Kay yow sa BFM boobu nga xam ne nga fals te nit ñi waroon la topp, topp ñu la. Léegi war nga mën a toog di am kenn koy xas.
Alors merci beaucoup. Donc yéen ñi nga xamante ne bi yéen a ngi nekk di ñu seetaan, donc cliquez sur j'aime s'il vous plaît, ak fu ngeen mën di nekk. Donc on est très content àndandoo yéen jotaay bile. Bu ko defee, vous êtes plus de 1200 personnes à regarder, mais également ñu gën ko partager Sénégalais yi. Donc cliquez sur j'aime rek. Voilà, bu ko defee ñu àndandoo ci jotaay bi. Alors sëñ Bada, maa ngi lay nuyu, sëñ Bada Kéemaan, di la dalal en même temps. Donc xam naa ne yow itam da ngay boole waale, xam naa ne nuyoo bi, donte fin bi dinañu gën a yaatal ak yow, mais xam naa ne da ngay boole nuyoo bi ak li nga xamante ne bii rek mooy question bi concernant débat yi nga xamante ne bii moom mooy am ci TFM. Je pense que même yow en tant que nit boo xam ne peut-être que dem nga vacances wala raar nga un peu pendant 9 mois, boo ñëwaatee fekk toujours même débat yi, tu te dis que waaye Sénégal, est-ce que fii la toll? Waaw.
Waaw, maam Bamba, Bamba Junior, maa ngi lay nuyu di la fay. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu diaspora bi, ak rawatina ñi ñuy suivre en direct. Maa ngi leen di siyaar ñoom ñëpp, kenn ku ne fa nga nekk maa ngi lay jox loxo. Man sëñ Bada Kéemaan, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Bamba borom kër gi, ak première dame.
Di nuyu tamit yow bu baax Bamba Junior, sa taxawaay rafet na wax dëgg Yàlla. Di nuyu Ngone la grande voyante.
Yow Namoon nañ la bu baax.
sama lépp. Nga xamante ne moom macha Allah dafa ku baax la ci man lool sax. Di nuyu sama jëwriñ ji toog. Nga xam ne moom fii laa ko fekk léegi léegi. Waaw, maa ngi koy ziar, maa ngi suivre ay affaire am tamit. Am na solo lool wax dëgg Yàlla. Di nuyu technicien yëpp. Di nuyu daal sénégalais yëpp, maanaam di baalu ñëpp àq, di wax ne comme ni nga ko waxee rek. Mara di peuple moom daal demoon vacances rek, ñëw na nag.
Mara di.
Maa ngi nii, waaw, dafa leer.
Mara du peuple, mais bon, je pense que le peuple avait besoin de toi aussi.
Dëgg la.
Mais tey ci débat yi, ni ngay fekk réew mi, da nga fekk réew mi ci déception, wala da nga ko fekk ci ni ngay fekk ci plateau yi? Parce que xam naa yaa ngi seetaan pour gën a am information, parce que tu restes toujours chroniqueur. Débat bi nga seetaan keroog ci TFM, donc nan nga ko jàngate diggante Amadou Ba ak ki nga xamante ne bii mooy Badara Gadiaga?
Waaw, bon, xam nga réew moom yaakaar naa ne dëgg tamit Yàlla moo ko moom. Par exemple man jàpp ma ne nit war nga mën a daw débat. Nit moom débat fu mu nekk rek war nga fa mën a dem, donte dañ lay xeex, donte yow dëgg nga yor, lu mu tuuti tuuti tamit Yàlla sunu borom dana la yëkkati ba dëgg googu feeñ. Kon jàpp naa ne nit ku ne war nga xool fa nga xamante ne sax fii leer na boo fa demee xëy na bugguñu la, wala xëy na boo fa demee ñu def la ay pexe, nga war faa mën a dem ngir maanaam dëgg gi nga yor. Kon man loolu laa gis ne moom kii nga xamante ne peut-être mooy Amadou Ba warul daw loolu, warul daw fii di TFM, warul daw fee di fii. War na mën a dem fépp parce que chroniqueur la. Ndax ba muy wax TFM am na ñu ko déglu, am na ñoo xam ne dañoo jël ay affaire am dagg ko, am na ñoo xam ne nii xëy na dañuy déglu Badara Gadiaga, parce que àdduna moom lu Yàlla amul yonent bi amu ko sallallahu alayhi wa sallam, yaakaar naa nit mënu koo am, mooy ñëpp ànd ak yow, loolu mënul nekk déedéet.
D'accord, mais Badara, li ma la bëgg a poser comme question mooy yow, xam nga ni chroniqueur yu bëri yu nekk ci télé yi, am na quand même ay ponkal yu nekk ci seen ginnaaw di leen jox xaalis pour ñuy wax, parce que dégg naa keroog nga cof ko, nga ne ñu am na ci ñu bari ñoo xamante ni daje nga ak ñoom ci biir kaso bi, te ay punkal lañ, ay kilifa lañu. Yàgg nañoo nekk quand même ci ay ginnaaw influenceur wala ay nit yuy wax ci télé pour di leen dàmpal.
Waaw, xam nga loolu moom loolu mënul ñàkk parce que nit moom moo mel noonu, nit moom ñaare mooy dox ci intérêt ba ci jaamu Yàlla sax boo xoolee intérêt la xam, moo tax yooyu mënul ñàkk di fay ay nit ñu di la waxal wala fay ay nit ñu di la défendre, loolu mënul ñàkk. Mais ku mel ni sëñ Bada moom wax dëgg Yàlla moom kenn du ko saraxe, moom nekkul ci loolu, àndul ak kuy koo xam ne day fay nit pour mu di ko waxal wala mu di ko xeexal, parce que ku yor sa guerre mën nga guerre sa guerre bopp. Ndax fi mu toll ñun Sénégal nan tal, Sénégal émergé, Sénégal dox, ndax mooy suñu jàmm. Sénégal bu amee jàmm ñun ñëpp ñu am jàmm, bu amul jàmm kenn du am jàmm. Waaw, man loolu laa gis.
Mais ñi nga nekkandoo woon ci biir kaso bi, gisoo ci ñi nga xamante ne bii tey un peu toog nga waxtaan ak ñoom, parce que yéenay bokk di waxtaan, ñu ne la don en fait.
Mais Xaadim, da ngay jaar ci tur yi nag, da ngay jaar ci tur yi parce que yaa ngi wiiri wiiri affaire yi, da ngay jaar ci tur yi wax ne tur bi ak tur bi quand même parce que.
Diw wala diw.
Waa diw wala diw, nga jaar ci tur yi mu leer.
Neex sax nag.
Waaw.
Jaar ci tur.
Parce que moom dafa mel dafa am ay nouvelles yoo xam ne man xëy na xawma ko, mais wax ma kon ma xam.
Jaar ci tur dafa Xam nga tey par exemple yow bu ñu la déggee genre ci biir kaso bi toog nga ak Lat Diop.
Jaaral ci tur yi. Voilà.
Toog nga ak Moustapha Diop.
Merci.
Toog nga ak Farba Ngom. Donc tey ñun milliardaires yëpp toog nga ak ñoom ci biir kaso bi.
Dëgg la loolu.
Waxtaan ak ñoom.
Bu dee chroniqueurs yi, Abdou Nguer nga fa.
C'est vrai, Assane Diouf.
Assane Diouf.